Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Cëtëtëtët, gars yi, encore Mame Ndiaye Savon, encore Mame Ndiaye Savon, toujours Mame Ndiaye Savon. Gars yi, gis nañ tey kii di Mame Ndiaye Savon am benn live bu nga xam ne daf ko taal. Bi mu taalee live bi, moom Mame Ndiaye Savon di ci expliquer, mel ni kuy déliré. Gis ngeen sax live bi, ñi ñaa ngi ko dagg di ko dugal fi nga xam te ne moom moo di ci TikTok bi, ndax moment bi mu doon live di wax yenn yi, am na si ñi nga xamante ni bii ñi ngi ko doon capturer. Moom Mame Ndiaye Savon nag wax ay bal ci live bi, wax ay wax yu garaaw ci live bi, te pare ñu ni ko suivre ñu ñëpp. Encore Mame Ndiaye Savon, nañ ko jàppale. Mame Ndiaye Savon, nañ ko dimbali. Mame Ndiaye Savon, li des ci moom dafa bari. Live bi tudd na ci ku ne, tudd na ci Jaamaan, tudd na ci Moussa Faye, tudd na ci Fou, ku ne tudd na ko ci live bi. Te lim ciy wax daanaka du nekk lu positif. Fou rek la ci wax lu positif. Fou sama jëkkër la, dama koo bëgg. Jaamaan sax yàq na ko su lu mel ni xeme, te ku ne xam na ne Jaamaan ni mu jàppalee Mame Ndiaye Savon ci li nga xamante ni moom moo di clip bi. Mais da lay wóor na Mame Ndiaye Savon li muy def ak li muy wax tayu ko, naka ay mbokkam jàppale. Mame Ndiaye Savon bu demee ba naan Jaamaan yow yaay Moussa Faye, te Jaamaan tudd Moussa, Jaamaan tudd Jaamaan, xamuñu kuy Moussa Faye, je sais pas ndax Moussa Faye lay wax, mu tudd wax ci ay bal. Kon ça veut dire que Mame Ndiaye Savon yaa quelque chose. Nit nag dina toll foo xamante ni bii dina wax ñu naan moo ko tey. Nit dina toll foo xamante ni bii dina wax ñu naan dafa bëgg buzz. Nit dina toll foo xamante ni bii dina wax ñu naan dafa bëgg lu dul jaay li nga xamante ni bii moom moo di ay marchandises am. Mais gars yi, bu ñu xoolee ba ci biir, ba ci biir, Mame Ndiaye Savon yaa quelque chose. Dégg ngeen ci live fu Kaliphone, nee na ki nga xamante ni bii moom moo di Fou, policiers yi dañ ko jàppoon parce que dañoo yaakaaroon ne dafay dóor maam, dafa dóor Mame Ndiaye Savon. Déedéet, Kaliphone li mu expliqué nee na Mame Ndiaye Savon da doon def ay délire, Fou di ko jàpp. Jàpp boobu mu ko jàpp nag moo def ay tëndandee ci loxo yi, ñu yaakaar ne dañ ko doon dóor. Waaye bi ñu xoolee caméra yi, caméra yëpp gis nañ ne dóoru ko, da ko doon protéger. Kon Fou tamit gàcce ngaalaama. Dëgg la, mi ngi sëy ak Mame Ndiaye Savon, waaye mi ngi koy jàppale ci benn côté. Mais Mame Ndiaye Savon, lii ko dal nii, na ci ay mbokkam jóg. Man loolu laa am conseil bi nga xamante ni maa ngi koy jox ay mbokkam, di ko jox jëkkëram Fou, ndax kat ne woon nañ tane na ba mi ngi ci yeneen, jaay na ay bagaasam. Waaye lii ñu gis ko mu def ko tey, di jooy ci live xët naan diw moo ma dóor, moo ma def lii, suñu waa kër lii ak lii ak lii ak lii. Non, loolu moom wax dëgg Yàlla, ku am wér gu yaram dëgg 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 du ko def. Maam nag, d'après man, problème yu bari moo fees ci bopp bi. Maam, pour man, ñàkk nelaw da koo topp, ndax gis ngeen d'après problème yi nga xamante ni bii Mame Ndiaye Savon jànkonteel na ko depuis lors. Mame Ndiaye Savon day live sax nga xam ne kii nekkul. Mbokk yi, yaay Mame Ndiaye Savon, Fou papay Mame Ndiaye Savon, alerte naa leen, jël leen seen doom ngir yóbbu ko ñu faj ko, ndax mën naa nekk faju olof, waaye itam mën naa nekk faju tubaab, ndax lii moom ku am wér gu yaram à 100% du ko def. Te Mame Ndiaye ku ne xam na ne jàmbaar la. Mame Ndiaye ku ne xam na ne jàmbaar la, wax dëgg Yàlla. Ndaw la, Yàlla tel ko may teraanga, mu ngi liggéey, jël ay jeunes di leen fay. Kon lii bu ko dalee ñëpp dañ koy mettitlu, bu ko dalee ñëpp dañ koy naqarlu. Waaye nag nit ak feebar ñoo ànd. Kon Ki nga xamante ni bii moom moo di jëkkëru Mame Ndiaye Savon muy Fou, na jël ay responsabilités am, ndax nag ku ne xam na ne Fou seetaanul Mame Ndiaye Savon benn yoon. Depuis bi problème yi démarré ba tey, Fou mësta seetaan Mame Ndiaye Savon, parce que xam na ne jabaram wérul. Nit nag parfois da ngay toll foofu, problème yi bari sa bopp, nga ñàkk am wérgu yaram. Waaye boo ñàkkee am wérgu yaram, da ngay faju, ndax dëkku jàmbur la nekk actuellement, on sait jamais. Mame Ndiaye Savon voyage yi mu def rek mën na koo surmener, jóge Màkka dem Dubaï, jóge Sénégal am ay problème ak yeneen ak yeneen ak yeneen problème personnel yoo xamante ne bii musu ko wax ci live bi. Yooyu yëpp bu dajaloo ci boppam bi, nit attanu ko. Donc foog mu nelaw, foog mu dallu, foog mu reposer wu. Mais est-ce que Mame Ndiaye Savon foofee mu nekk ca Dubaï actuellement ma ngi fay dallu? Loolu mooy wax ci. En tout cas ay mbokkam bu ñu jógul du baax, ndax nit bu fekkente ne dafa àndeek ak li nga xamante ne ñàkk wér-gu-yaram, dañ koy faj, surtout bu fekk bi nga xamante ay mbokkam ñi ngi fi. Fu na jóg, ay mbokkam jóg, ay xaritam jóg, ay waajuram jóg, ñu faj Mame Ndiaye Savon. Ndax li ma gis mu def ko nii ci live nii, Mame Ndiaye Savon mu ànd ak conscience tranquille am du ko def. Mais jaamaan même su tudd jaamaan lu ci yoonam, kon ça veut dire que y a quelque chose. Yaa ngi dégg mu naan sama jëkkër xaar naa ko 2 at laa ko xaar, 2 ans. Kon Mame Ndiaye Savon sëy bi nga xamante ni bii sëyoon na ko ak jëkkëram, maanaam am na lu ko manqué ci moom. Peut-être ex jëkkëram am na lu ko manqué ci moom, wala mu toog di déliraat sëy bi, di xalaat sëy bi. Ndax nit boo demee bay délire, bay wax yenn tur, di wax yenn problème yi nga xamante ni jóge ngoo fa rek, ça veut dire que loolu mi ngi des sa maay. Li ma mën a wax, di ko conseil ay mbokkam, di ko conseil képp nga xam ne yaa ngi jege Mame Ndiaye Savon, nañu fexe Mame Ndiaye Savon faju ngir Yàlla ak yonent bi. Mame Ndiaye Savon nañu fexe mu faju, loolu farata la. Mame Ndiaye Savon encore une fois nañu fexe mu faju, di ko ñaanal nag wérgu yaram, ndax nit ku nekk amoo lu dul sa wérgu yaram, nit ku nekk amoo lu dul sa wérgu yaram. Nañ ko ñaanal wérgu yaram moom Mame Ndiaye Savon mu am ko, ndax kat li ko dal metti na, te ku mu daloon sa mbokk di nga ko mettitlu bu baax a baax. Encore une fois mbokk yi, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen jox dig daje ci sama chaîne bii nga xamante ni bii yéen a ngi may suivre. Waaye nag ngeen woy di abonné li nga xamante ni bii moom moo di ci vidéo yi, waaye nag di partager, ndax tamit mu mën ñoo jural ay abonné yi nga xamante ni nañ ci mën a gis suñu bopp. Seen mbégte la, suñu bànneex la ci Junior Gueye officiel. Lépp lu ngeen bëgg suba ngoon jot naa leen ko defal incha allah. Jërë ngeen jëf.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.